TDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Balla Lac Rose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Mbour, comme niñ ko doon waxee à chaque fois rek, noonu lañ koy waxaatee. Bombardier moom, yaakaar naa ne chaque jour li ñuy wax ci làmb moo ci am. Champion la te champion lay mës a doon. Li mu def ci làmb, Reug Reug defagu ko ci làmb, donte loolu la Reug Reug opté nag depuis mu ñëw ci làmb 2012, yàggul ba tey mi ngi wone boppam. Mais nag Bomb, depuis mu ñëw ci làmb 95, nekk roi des arènes 25 décembre 2002, nekkaat roi des arènes 8 juin 2014, ci ay moroomam wala ci mbër yi takk ngemb fii Sénégal, njëkk fee génn extérieur dem defi ji MMA. Loolu yaakaar naa ne ay baax baax la ci làmb, mënu cee ñàkk. Ñi fi dàq bëre aussi tamit, jàppale ne Bombardier moo leen daan. Neel Zallo nga ne Tafa Gueye, ne Boy Kayre, ne Modou Lo, ne Balla Gaye, bokk nañ ci ñi dàq bëre ci làmb ji, Bombardier da leen a daan. Te comme ni ma ko waxee chaque jour tamit, ubbi bi na xaw a yaatu. Bombardier, xale yi nga xam ñoo dugg ci làmb 2000 ba 2012, ñiy ji Reug Reug, amul ku ko ci masa daan ba war ci kawam. 2011 lañ ko gëj a daan ba toog ci kawam, ca moom ak Yékini. Bëri na feek Tapha Tine 2012, mu gagné ko par arrêt de médecin. Bëri na feek Modou Lo 2015, daan ko. Balla Gaye 2014, daan ko. Bëri na feek Eumeu Sène 2018, Eumeu Sène daan ko par 4 appuis. Ñu bëriwaat 27 mars 2022, mu daan ko par 4 appuis. Kon yaakaar naa c'est la première fois mbër bu ko daan ba toog ci kawam. Omar Kane Reug Reug la. Bombardier, Tapha Tine mosu koo daan ba toog ci kawam. Omar, maay wax ak yow, déglu ba ma pare, dégg nga. Bombardier dañ koy féliciter bu baax a baax, parce que li mu def ci làmb, macha Allah, yaakaar naa ne mbër mësugu ko def. Dernier combat mook Tapha Tine, arrêt de médecin, arrêt de médical, ok.
2000 lan?
Bi 12 février 2023 la, yàggul. Omar, dama lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, l'international, bàyyi la nga nuyoo mbokk réew mi. Bëgg naa la.
Waaw, fay naa la. Maa ngi wax jërëjëf Yàlla suñu borom, jërëjëf Yàlla suñu borom, jërëjëf Yàlla suñu borom. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli Yonent bi, di ñaan sama yaay, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam a kanam ak mboolem jullit. Di ñaanal sama papa ak sama tante, Yàlla nañu Yàlla xaaraa ci àddina firdawsi, mboolem jullit. Di nuyu waa Thiaroye Géej yëpp, aw ma seen fay. Fukki penc ak ñaari, aw ma seen fay. Di nuyu Leyti, aw ma fay, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Gis naa ni mu taxawee si combat bi, sant naa ko, gërëm naa ko, moom Mor Sène, ah Mor Sène jàpp na si combat bi bu baax a baax. Di nuyu sama boy yi ma àndal yëpp, muy Seex Birane Déwur, ah Kolifay Dacia, ah di nuyu waa ñoom ñëpp daal, bu ma limee damay juum. Di nuyu Bokar boobu Diop, gaa yëpp ñoo ne ma regroupement Sita, ñoom ñëpp, ah di nuyu ñi ma jàppale ñëpp. Maa ngi nuyu waa Kër Massar tamit, gis naa ni taxawee si combat bi, maa leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, di nuyu bokkum see Salim, jàpp na si combat bi, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Ali Nar jàpp na si combat bi, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Abo Fall SLM, aw ma fayam ak soxnaam, sant naa ko, gërëm naa ko. Di nuyu daa bu Canada, sant naa la, gërëm naa la daa. Waaw, gis naa ni nga jàppee si combat bi, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, yaag sa papa, jàpp nañ ci combat bi bu baax a baax a baax. Kon sant naa ko, gërëm naa ko. Di gërëm waaw Njaga Suka, Njaga Suka, waaw, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Di nuyu Gori.
Dof bee ñibbisi nag.
Gori, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sant naa ko, gërëm naa ko, ndax jàpp na si combat bi. Buur, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, jàpp na si combat bi ak waa Mool wit ñëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, di santaan Yàlla bu baax, di nuyu capitaine Thiaroye Géej yëpp, di nuyu surtout waa Thiaroye Géej, aw ma seen fay. Waaw, sant naa leen, gërëm naa leen.
Ok, am na solo rek. Nga doon préparer combat bi nga xam ne moo gën a rëy ci sa carrière, di Bombardier, nga xam ne xale yabu ko.
Xale yi fi doon ës ës lu yëpp, ñii daan na leen, ñeneen ñi ci des am na fu mu jaar ak ñoom. Tey combat bi mu taxawee, coow li bëri, parce que da nga jógee ci Sa Thiès mu daan la, nga am beneen combat boo xamante bi ni bari nañu ko doon xëccu. Tey Yàlla jox la combat bi, ana nan nga doon préparer combat bi ak yow ak say mbokk? Parce que combat bi mu taxawee, gis nañ ne ay ceinture bi dafa diis de. Non, dof bi la nag, daawul la dof bee ñibbisi, faaw coow li bëri. Lan nga doon waaje combat bi?
Waaw, Seba, maa ngi lay nuyu bu baax, jàpp na si combat bi. Ah waaw, Seba Ndiaye jàpp na si combat bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw, gars yi buñ ko jàppee quoi, xam nga dëwër moom, pour man ma yaakaar bu ñëwee si lay gën a doon nit, mais daa gën a rakkaaju. Amul problème, dañ koy comprendre. Voilà.
Nan nga doon waaje combat bi, yow ak say mbokk?
Waaw, ñu ngi koy waaj, waajee nañ ko ak sunuy mbokku nekkoon sunu ruux di liggéey, di yëg din, di entraînement, di def lépp. Waaw, waaj nañ ko nag ak sunuy mbokk. Waaw, Yàlla suñu borom moo ñu may ndam, dañ koy sant Yàlla bu baax suñu borom, ndax tey jii Bombardier mooy li may wax rek, sunu doyen la, ah moo fi def lu kenn deful, doon roi des arènes deux fois. Kon tey jii moom moo ñu may chance. Waaw, bu combat bi taxee ba léegi musuma kaa jàll baat. Waaw, lu ma ko mës a jàll baat, ndax sunu doyen la, sunu lépp la. Tey jii boo xoolee mbër yëpp la amal jàmm. Waaw, mbër yëpp lay oo di conseil. Kon kooku day defar làmb. Waaw, kon dañ koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Waaw.
Ok, bala ñoo ñëw ci combat bi, dañu gis combat bi mu taxawee, Reug Reug def benn voyage yóbbaale yaayam. C'est la première fois mu am ci làmb. Pendant 3 mois wala 2 mois et quelque mu lay toggal. Te mbër yi ko ñi may def bariwul. Lan lu xew ci diggante ba nga voyagé ànd ak mère bi?
Waaw, mère bi lu tax ma ànd ak moom tey jii, dama xool bu ma nekkee Dubaï, maay toggal sama bopp wala maay dem jëndi lekk. Ma xam ne tey jii li may dépensé foofu day bëri, ma yóbbu mère bi. Yaa may dégg? Ba pare yor fa sama appartement. Waaw, yóbbu ko mu nekk foofu di ma toggal. Waaw. Mu xoolaale yaram ak yooyu. Loolu la quoi.
Première voyage nga voyagé ànd ak mère bi. Ngeen travaillé fa ay moment yu bëree bëri. Ana lan nga fa yëg?
Waaw, yëg naa fa tey ji boo xoolee sama yaay, boo xoolee un mois rek laa def ni ma maanaam li ma bëgg ma am ko. Ndax tey ji bu ma jugee salle damay fekk lekk ki pare. Bu ma jugee MMA, non, bu ma jugee MMA damay fekk lekk ki pare. Bu ma jugee daw yi damay fekk lekk ki pare. Kon lépp dal noonu ma ko defal, moo tax dama teel a am poids. Poids bi yàgg bu baax a baax. Dama koy sant bu baax, di ko gërëm, di koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Waaw.
Ok, am na solo. Bi ngay préparé Sa Thiès, dañu gisoon Reug Reug yokk benn masse bu bëri bi. Keroog laaj naa la ko ci géej gi nga reetaan, ñu ne dañu gis combat bi nga dégraissé wu, teel a wàññeeku. Bëre bii nga bëggoon wala da ngaa xalaat carrière bi, xam ne poids baaxu si yow tax nga wàññeeku?
Non, xam nga ñun ay xale nañ, dañuy liggéey rek. Fo làmb toll rek noonu la ñuy liggéey. Waaw, ndax tey jii boo xoolee buñ taxawoon ci balance, Bombardier lu mu ëpp du bëri, n'est-ce pas? Voilà, kon nag poids bi yéen a koy gis, mais man du ma ko gis. Waaw.
Ok, tey bi nga dugg see stade, ñu gis du ma ne séeréer yi, du ma ne lébu yi, parce que rek ñu koy supporté kenn xamul fu ñuy jógee.
Dëgg la.
Tey maanaam booy yi niñ ko yoole ak bàkku bi, chorégraphe bi ni mu yàggee, lan la? Da nga amoon bor boo doon fay supporter yi ci tuus bi, da nga doon jox ak amateur yi, da nga doon jox ak supporter yi, lan la ba chorégraphe bi yàgg?
Waaw, mais boo xoolee sa chorégraphe bi dañ kaa dakk, am na yoo xam ne fecc ñu ko. Waaw, ndax waa CNG ñu ngi ñuy teg pression, ñu ngi ñuy teg pression. Kon tey jii dañ leen di jox seen cër. Ndax tey jii ñoom ñooy kilifa yi. Waaw, loola tax nag, waaw, liñ tuus noonu ñu tuus ko, mais desoon na ñaar chorégraphe. Waaw, mais xëñ na xaju fa.
Ok.
Waaw.
Sa diggante ak say supporter, bu ko defee ñu dugg si ci làmb ji, parce que booy fu ne la ñuy jógee ah.
Waaw.
Gëm gi la gëm.
Waaw, ñii du ñuy ay supporter, samay frère lañ. Waaw, samay frère nañ. Dama leen di ñaanal rek Yàlla suñu borom defal leen jàmm. Waaw, guddeeg bëccëg ñu ngi si combat bi, di jënd seen i tiset, ah, di vee si kër gi. Kon ñooñu amuñu seen fay. Te boobu man maa ngi tëdd sama kilim, jóge entraînement, tëdd sama kilim, ñoom ñu nekk fii. Kon ñooñu amuma lu ma leen faye, lenn rek laa leen mën a fay, incha Allah ma bëre daan, ñu kontaan, ñu xàppi, ñu bañ a yëgati coono boobu.
Waaw, kon sant naa leen, gërëm naa leen.
Ok, am na solo. Maa ngi koy sekk ak sama confrère Thier. Xam naa ne bu question yi yembee rek mën naa ñëw. Mais bala maa ñëw si combat bi, sa diggante ak Jamaïcain, lan moo leen lié ba seen waxaale yàggul rek baat ak tontu, sa combat ak Bombardier taxaw?
Waaw, ne du yàgg, ndax tey jii boo xoolee mooy li ma la wax, Bombardier sunu doyen la, dañuy may sens, kon waxaale boobu du yàgg. Boo xoolee li ma bëreeg saakees, dama kaa xaaj si digg bi, mën a bëreeg saakees, mën a bëreeg Bombardier.
Bombardier.
Waaw, kon ñun Voilà, loolu lay problème bi nag.
Ku bëgg fu mu fanaan la woon.
Waaw, ba pare tey jii moom moo ñuy may chance, kon xooluma ay kasa. Man moom mooy li ma la wax rek, man xooluma kasa si làmb. Naa xool tey ji kii ma ko daane fii la may yóbbu. Man loolu laa xool.
Ok, kon bu ma la déggee, pour l'instant da ngay investir ci sa bopp pour ëllëg.
Exactly, noonu la demee. Waaw, man noonu laay doxee.
Ok, arbitre bi sifflé na combat bi, round d'observation bi moo xaw a yàgg. Tey nan nga bëri ak Bombardier ba daan ko façon bi nga ko daane, arbitre bi sifflé na génn seen diggante?
Waaw, boo xoolee ndax tey jii poids lourd la. Arbitre sifflé na, ma taxaw di ko xool, moom mu taxaw di ma xool. Waaw, ndax tey jii dama ko gis quoi, bi ma tegee gauche mu avancé ñaari pas, arbitre sifflé gul. May xaar arbitre sifflé pour ma changé waat droite bi. Waaw, léegi ma changé droite si teg def teg ak teg quoi. Waaw. Ñu leewaatoo, ñu leewaatoo, arbitre ñëw nañu bëre leen, ñu ma taxaw fi mu taxaw, ma taxawaat fi mu taxaw rek, ñuy leewaatoo, arbitre avertissement ñu. Waaw, arbitre doon ñu avertissement kenn ku ne. Waaw, saa waay na ma acca bisimilah, jàng yi mën na.
Ok, mais li ma jaaxal rek, maa ngi koy wax sama reportage sax, ma ne man dama jaawale wala léegi damay fàtte rek, bu daan jiital gauche tey mu jiital droite, lan la?
Pourtant boo xoolee sama bëri simple yëpp droite laa doon jiital. Waaw, man damaa mën a ñaar yëpp. Waaw, droite ak gauche man anyway aw ma si problème. Ndax sama mboppat yëpp droite laa teg, li ma mës a bëre yëpp boo xoolee 5 ans yooyu yëpp droite laay bëre. Waaw, ma ñëw si làmb ji teg gauche. Waaw, kon nag bu ma bëggee teg droite dama koy teg. Waaw, loolu la quoi, loolu.
Sa mbapat yi droite nga teg, bii nga indi droite.
Waaw, bii ma indiwaat droite.
Ça veut dire loo bëggoon?
Waaw, ça veut dire maanaam Bombardier droite da koy xaw a jafe pour mu mën a dóor droite am boobu, kon da koy laaw. Kon il faut ma téye loxoom sës ko ak sama droite. Waaw, pour mu li ma bëgg ma am ko, loxoom bu jugee ma am ko. Mais boo xoolee dama téye loxo bi daw daw jàpp ngem bi. Boo xoolee loxo bi sax bëgg naa dóor, mais bëgg naa dóor mais mënut a dóor ndax dama kaa taf. Waaw, ma xëcc ko nag. Waaw.
Bi nga ko xëccee?
Bi ma ko xëccee mu suruxal ma. Bi ma suruxalee foofu dama am résistance, moo tax ma taxaw. Xam naa ne bu mu duggee damay suruxal. Loolu naa ko pare préparé naa ko quoi. Waaw, léegi mu suruxal ma, ma gën a jàpp ko. Léegi ma ko jàppee si laa ko xëcc taja tafax ko tuuti bu fa teg moom, dóor ko tànk bu ndaw mu daal ak moom.
Ok, mais façon bi nga daane Bombardier, parce que dama gis yow fi nga taxawoon bi nga ko jëlee. Da nga avancé ak moom. Def rotation, vidé ko, dóor ko tànk. Fi nga taxawoon nga indi ko fi daan ko fi. Dan na la Bombardier boo ko déplacé wul, boo ko yëngalul doo ko daan.
Non, xam nga kenn ku ne Yàlla suñu borom daa am lu muy def si yow. Man damaa mën a bëre poids lourd. Waaw, loolu Yàlla suñu borom moo ko def si man. Waaw, boo xoolee man chaque jour bu ma jàppee loxo bi droite la gauche la jàppee. Loxo bi ñëw na ba si ginnaaw ngemb di téye. Léegi nag ma xëcc ko, ma xëccee mu rasu, ma gën ko xëcc. Léegi bi ma koy xëcc, boo xoolee daa yaakaar dama koy kali sama tànk.
Waaw, kontaan.
Côté moom loolu la foogoon. Soxlaw ma dama bëgg tànk bi bougé, bu mu bougé léegi ma bëgg li ma def li ma bëgg.
Bi nga ne runkum daje, lan nga yëg?
Waaw, am na doole de. Grand Tos am na doole de. Am na doole de, macha Allah. Non, am na doole ndax bi ma duggee moom sentir naa si moom doole.
Ok, mais rek dama seetlu benn affaire. Da ngay tuus, Bombardier dugg dem ci CNG bi ne du dégg sa tuus. Bombardier di tuus, Reug Reug dem dugg. Man dem naa ñëw xool sa cumikaay, gisuma kenn. Ma gis fa yenn gaay, maa ngi taxaw di xool, seetaanatuma tuus Bombardier. Bombardier dafa bare tuus mi rek nga duggaat ci stade.
Waaw.
Lan moo waral dana la bul dégg galan?
Non, tegtal la rek, tegtal la rek. Waaw, xëy na maa ngi moom liñ tegtal bi ñu ko tegtal moom nañ ma tegtal.
Lamb ji tey bari na mystique.
Waaw, tegtal la rek, lépp tegtal la.
Ok.
Waaw.
Ok, Thier, bu la neexee man.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.